Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulina wa habibina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin wa man salaka tariqa hidayatihim ila yawmi yubasun. Mbokki Tamratul Iftar, seen mbokk la Oustaz Xaadim Ñing moo leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ñëw na ma ànd ak yéen ci asiyaasa ci sunu mawduu bi nga xam ni yata mexwaru xawla al musalsalatu ar ramadaniya, mu di xeetu théâtre yi nga xam ni gis nañ ni lenn ci sunu télévision sénégalais yi ñu ngi koy dawal jëmale ko ci weeru koor. Te sunu xoolee dañuy gis ni musalsalaat yooyu dafa am ay jeexintal yoo xam ni mi ngi koy wane ci sunu société, ndax ñoom li ñuy joué ak li ñuy wane méngoowul ak sunu diine, méngoowul ak sunu culture sénégalais wala sunu aada ci en tant que sénégalais. Te bokk na ci tamit danger bi nga xam ni mi ngi koy tuusee ci sénégalais yi, daf ñuy tënk ñun en tant que jullit ba li nu war ci xeetu jaamu Yàlla duñ ko man. Ñu ngi wane tamit sunu mawxif ci ni ñun sénégalais yi nii la ñuy woore, te loola doonut li wér, ndax ñoom yenn saa yi ñu wane kenn ku woor ba pare wiññiku di lekk wala muy naan, te nekkul ni ñun sénégalais loolu mooy sunu réalité ci weeru koor. Xuloo ak dàggasante wala wax lu amul wala di wane jikko joo xamante ni si doonul jikko ju rafet, jikko ju jullit war a jikko woo. La ca mujj nag moo di wàññi ko gi nga xam ne gis nañ ni ñe ko woo. La ca mujj nag moo di wàññi ko gi nga xam ne gis nañ ni ñenn ci sénégalais yi, wala bu nu comparé année yi passé ci wàllu taraweex ci masajid yi, jàkka yeeg jumaa yi, wàññi ko gi mu am te bokk na ca la ko tuuse we mu di xeetu théâtre yi nga xam ni ñoom dinañ ko commencé di ko dawal bu 19 heures jotee ba keroog ñuy tëdd. Nga xëy ni gis nañ ni ñoom dañuy dawal théâtre yooyu ba ñenn ci sénégalais yi duñu mën a dem di naafila ci jàkka yi ak ci jumaa yi. Kon loolu lan bëgg ñu def ci taxaw seetlu, ñun ànd ko ak mbokki Tamra Iftar bi, di xaar seen ay tadaxulaat ak seen ay commentaire ak seen ay question ci lépp luñ ci lu ngeen ci dikkee rek, incha Allah ñu waxtaane ko. Di leen jox dig daje rek, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum Oustaz la, Oustaz Xaadim Ñing. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.